Leen man bi ma nekkee université.
Waaw.
Dama bokkoon chambre ak benn xale bu jigéen.
Waaw.
Léegi xale bu jigéen bi dafa amoon copain am, copain bi da daan ñëw fi appartement bi dëkk fa seet si.
Waaw.
Léegi ñoom ñaar ñu daan laalante si néeg bi, mais man mosuma dugg si yooyu daal. Parce que bi may nekk foofu, j'étais bien. Maa bés bi waa ji daal di bàyyanteeg xale bu jigéen parce que dañ doon sob et cetera, des histoires genre daal.
Waaw.
Léegi loolu passé pendant des semaines, xale bu jigéen daal di ñëw benn jour, ma dugg sangu génn, fekk ko mu toog fii sama néeg, parce que benn appartement la, mais c'était deux chambres, bokkuñu woon néeg. Maa bés xale bu jigéen bi nee ma que dafa bëgg que je l'aide parce que elle est en manque.
Elle
Mais man ma refusé, elle est en manque.
Waaw.
Waa tëddal. Ma ne ko mukk. Mu ne ma di nga tëdd wala doo génn kër gi. Ma ne xaaral ma dem taxaw sama xarit bi bu ñëwee. Waa ji ma doo génn mukk tànk tëddoo. Comme man ragal naa, maay bés si fo damaa tiit fa ma toog, ay jaase, ay paaka, lu ne fa. Waa ji ma di nga tëdd par force. Ma tëdd daal yow. Mu def benn aller retour rek, ma jug daw. Mu ne sama xarit bi kaay. Sama xarit bi dama lan la, ma ko demal. Lan la, ma ne ko demal rek yow. Moom daal nee na ma yéeg. Mu ne ko loo bu sang ko ko daan ne ko loo bëgg a bàyyi. Sama xarit bi tiit, daan ne ko damaa bëgg a bàyyi tux. Mu ne jàkkaarloo, mu ne ko jublul penku. Mu jublu penku. Mu ne ko waatal ni dootoo kii, dootoo tuxati. Mu ne ko waat naa ne dootuma tuxati. Daal ne ko ibbi sa tànk yi. Mu ibbi tànk mi. Dama demoon sama benn, dañu amoon benn xarit daal bu dëkkaloon. Léegi góor la nag. Nit ñi naan dafa dof, dafa dof. Léegi ñun, man nag gëmuma ko woon, man ak sama benn xarit. Ma ne dama koy seeti.
Kan lañ wax ne moo dof?
Xale bu góor bi, suñu xarit la woon.
Waaw.
Léegi ñun nag gëmuñu woon ne dafa dof. Léegi ma ne sama xarit bi kañ dem seeti ji ko, comme bëgg nañ kumpa rek.
Waaw.
Ndeke ne kooku dafa daw poora.
Waaw.
Ñu dem seeti ji ko, mu ne ñu da ngeen di bàyyi ba guddi ngeen ñëwaat fi, ndax fii dafa bëri nit.
Waaw.
Ñu ne ba guddi, mu woo sama xarit bi daal yow, ne ko ñëw leen. Sama xarit bi woo ma, ma ne ko ñëwal ñu dem. Mu ñëwal ñu dem.
Waaw.
Yow daal waa ji ñu yegg, mu naan dama leen di defal loo xam ne ndekete dafa dof, da ngeen xamoon ci daa. Ñu yegg, mu naan ñu dama leen di defal loo xamante ne ku leen def lu bon day këpp ci yéen. Ñu ne ko waa. Ñun daal lu ñu wax rek dañ koo gëm nag. Waa ji dañu kaay leen sangu fii, teg ay paanam ak ay siwo lu ne. Maay bés daal ñun ñu ñëw, ndekete waa ji ñun ñu ñuy sang yëpp ay puuma mbaam lañ doon sangee, moom la doon xóoyal di ñu sang. Yow daal mu ñuy sang, ñuy seppi suñu yaram yi di teg fële, lu kole rek jundi di teg fële. Yow daal waa ji loolu doyut, mën nañu kaay leen, da ngeen di def loo xamante ne da ngeen di waat, lu ngeen bëgg a bàyyi rek da ngeen koy bàyyi. Ñu ne ko waa. Waa ji daal di ñëw ne ma loo bëgg a bàyyi? Ma ne ko man nii aw ma dara lu may def li ma bëgg a bàyyi. Ma ne ma waatal, bu fekkente ne mosoo xam góor nga wax ma. Ma ne ko waa. Parce que xam góor lu mosoo xam góor, ndax fii rab yi ñooy wax. Loo wax loo xamante ne nekkul dëgg rek dama koy xam. Ma ne ko ma tiit nag, xaw ma woon lu xew. Ma ne ko mos naa xam góor may bés. Waa ji daal di summee ko nag jàkkaarloog man. Ni ma summee ko noonu mu may sang, moom tamit mu summee ko jàkkaarloog man, daal di génn affaire bi naan ma raxasal awraami. Ma nekk ci di raxas, man xaw ma lu xew. Ndekete waa ji moom, ñun ñu ngi naan dafa dof dof bu simple, ndekete moom dafa dof xooral. Ma jël ndox bi, mu naan ma raxasal, ma jitee awra bi di raxas, di raxas, di raxas. Mu ne mu jóge, mu naan ma ibbi sa tànk yi ak sa loxo yi. Ma ibbi sama tànk yi, ma tamit mais dafa wéerul kooku. Muy jël ndox yi di dugal di raxas ba mu yàgg, mu ne ma tëddal. Ma ne ko tëdd. Mu ne ma waa tëddal. Ma ne ko mukk. Mu ne ma di nga tëdd wala doo génn kër gi. Ma ne xaaral ma dem taxaw sama xarit bi bu ñëwee. Waa ji ma doo génn mukk tànk tëddoo. Comme man ragal naa, maay bés si fo damaa tiit fa ma toog, ay jaase, ay paaka, lu ne fa. Waa ji ma di nga tëdd par force. Ma tëdd daal yow. Mu def benn aller retour rek, ma jug daw. Mu ne sama xarit bi kaay. Sama xarit bi dama lan la, maa ko demal. Lan la, ma ne ko demal rek yow. Moom daal nee na ma yéeg. Mu ne ko loo bu sang ko ko daan ne ko loo bëgg a bàyyi. Sama xarit bi tiit, daan ne ko damaa bëgg a bàyyi tux. Mu ne jàkkaarloo, mu ne ko jublul penku.
Ma jublu penku. Mu ne ko waatal ni dootoo kii, dootoo tufati. Mu ne ko waat naa ne dootuma tufati. Daa ne ko ibbi sa tànk yi. Mu ibbi tànk mi, mu jël ndox bi di tànk di ko raxasal kanam bi, daan ko ku leen bëgg a tëddee du yegg ci yéen, di tànk ci ndox bi di raxas. Yow daal may bés ñun ñoo génn, ñu laajte fee lan la, ñu nañu foofu ay mbaam lañ fay denc, ay fulu mbaam fa nekk. May bés ñu yegg, man damaa yegg ma sëgal sama bopp bi ne sama rakk yi dindi leen ma nekk sama bopp bi. Sama rakk yi naan ma foo de ba ma ne leen dañ maa doon sang di ma forcé. Waa ji daal ñun bañ demee ba yegg, ku nekk ci lay doog xam ne ay puumu mbaam lañ doon sange. May bés sama yaram bi di daw ba ma ñibbee mënuma nelaw.
Très bien.
Ci laa ne man moom léegi ko xëy daal dama ko woowaat nañu nee na ngeen ñëw, man ko mukk dee boobu ko gën a.
Jërëjëf. Baax na ci yéen.
Allô.
Oui.
Oui, Lucie, comment vous allez?
Ça va et toi?
Ça va, oui. My bestie, yaa ngi gis numéro bi ma lay woowee?
Gis naa ko waa.
My bestie, maa jox numéro bi benn waay bu ma waroon takk, ndekete numéro bi moom laa ko joxoon pour mu dugal ma si groupe lesbienne.
Mu dugal la ci groupe?
Rencontre lesbienne. My bestie, waa ji rek instant yi neen dafay menacé ndax nee na day ñëw wax si ko suñu waa kër.
Attends. Yow yaa jox numéro, attends, yaa jox numéro waa ji pour mu dugal la ci groupe lesbienne.
Rencontre les man bi ma nekkee université.
Waa.
Dama bokkoon chambre ak benn xale bu jigéen.
Waa.
Léegi xale bu jigéen bi dafa amoon copain am, copain bi da daan ñëw fi appartement bi dëkk fa seet si.
Waa.
Léegi ñoom ñaar ñu daal laalante si néeg bi, mais man mosuma dugg si yooyu daal. Parce que bi may nekk foofu j'étais bien. Maa bés bi waa ji daal di bàyyanteeg xale bu jigéen parce que dañ doon sob et cetera, des histoires genre daal.
Waaw.
Léegi loolu passé pendant des semaines, xale bu jigéen daal di ñëw benn jour, ma dugg sangu génn teg ko mu toog fii sama néeg, parce que benn appartement la mais c'était deux chambres, bokkuñu woon néeg. Maa bés xale bu jigéen bi nee ma que dafa bëgg que je l'aide parce que elle est en manque.
Eri?
Mais man ma refusé, elle est en manque.
Waa.
Ma refusé parce que comme ni ma la wax à ce propos-là, je savais pas ces choses-là, j'étais vierge et cetera. Maintenant, mu commencé nee ma que même si je peux pas faire ça, naa ko may kon mu nàmp parce que elle en a besoin, genre. Du coup, j'ai accepté. Ñu commencé daal nekkal ko fi daal ba affaire commencé muy wàcc ba ñu kii wante daal frotté daal.
Ngeen ciseau waa.
Ñu mujj commencé affaire bi fréquent, on faisait ça presque tout le temps.
Eh waaye ngeen def ko yoonu tool.
Def ko yoonu tool. Xale bu jigéen, on a vécu 2 ans ensemble. Mais laalante bi yooyu ay un an et demi yooyu la. Ba un jour mu ne ma que daf may boole ak kenn comme ça mu dugal ma ci groupe pour faire des trucs et cetera.
Waaw.
Investi mu jox ma numéro waa ji. Mais man dama yor quatre numéro, dama yor ñaari Tigo, Expresso ak Orange.
Mbete jaaykatu Poudre bu weex bi waa.
Léegi man ma jox Expresso bi. Ma jox ko Expresso bi. Maa ngi di commencé di wax mu dugal ma et cetera, di ma boole ay xale yu jigéen et cetera. Ma dem ba ci biir ba ko ma rencontré benn waay, ñu commencé waxtaan bi, il était waa ji déjà dafa yor ba pare neex ma daal, commencé fréquenté, man ma koy woowee sama Orange bi. Parce que Expresso bi c'est pour mes bêtises.
Waa.
Ma koy woowee Orange bi. Maa ngi bu benn jour xaw ma lan moo ma dal, xam nga Expresso dafa neex. Ndax crédit dañ lay jox crédit bu bëri et cetera, étudiants yi ma xam nañ li may wax.
Xam naa ci dara de, daan naa ko utiliser waa.
Investi ma am crédit ci Expresso, ma woo ko si ma ko woowee, fekk boobu waa ji ñëw na suñu kër ba ñu commencé waxtaan, affaire bi sérieux. Ma investi bi ma ko woowee mu daal di may coupé, ma woowaat ko insisté ci Expresso bi, daal di coupé. Ba benn instant mu daal di may décroché, ma daal di koy wax ak moom ne ko yow commencé rek décroché rek, ma commencé wax bi lan la yow, lan moo tax ma lay woo ba léegi? Mu ne ma c'est qui? Ma ne ko man la, tànn sama baat bi. Mu coupé ma.
Maay bés bi xale bu góor bi débarqué appartement bi, mu ubbi bu tasee mu ne ma yaa ma doon boobu, ma ne ko waa. Maay bés bi waa ji daf maa dóor ba may xoolee benn côté.
Dóor?
Daf maa wulli, daf maa wulli ba may nooy. Ma ne ma ko yow caga nga ba pare yow jigéen ñi ngay fréquent. Waa ji rek instant yi nee na da koy wax si suma waa kër. Xaw ma fu ma jëm, xam naa ne su egsee suñu kër ba wax si ko.
Waaye Yow lesbienne nga, bii nga wala c'est comment, xarit?
daf may rey. Man yooyu yëpp, man ki ma bokkaloon ci appartement noonu moom si dugal, mais man j'étais pas dans ces choses là.
Ah mais bu fekkee tu n'étais pas dans ces choses là, alors pourquoi nga dem inscrire ci groupe? Je sais pas, je comprends pas.
Parce que ki ma bokkal chambre, ki ma bokkaloon appartement moom ma dugaloon si yooyu. Man yooyu ci moom laa bëgg.
Waa, dugal na la ci yooyu, mais ma chérie, yow tamit yow daa mel ni xamoo fooy taxaw. Yow góor yee la intéressé wala jigéen ñi wala ñaar yëpp la intéressé, xarit?
Man mosuma sekk ak góor, mosuma sekk ak góor, mosta am.
Waa kon góor
Mosuma sekk ak, xaw ma sax du góor mel.
Léegi yow fooy taxawee noonu, yow ban côté?
Côté la mosuma xam góor nan la mel, dafa mën a xam ba xam intéressé rek. Man instant yi loolu yëpp du sama problème. Man waa ji da laay wax su ñëwee fii nga loolu sama problème.
Ma chérie, waa ji du ñëw de. Ah, bu ñëwee tamit manaan la du ñëw sax di dëggal noonu di duulaale foofu, déedéet.
Bu ñëwee tamit dina andi boppam problème, parce que moom tamit c'est lui qui branche les filles.
Waaw, waaw, mu ngi noonu. Yow wax nga wax ji nag. Waa ji bu la boolee, yow tamit nga dem police dénoncer ko, parce que moom yu muy def noonu aussi, ah déjà loolu dañ koy bañ Sénégal, affaire góor jigéen. Yow yaa yor réseau boo xam ne da ngay boole ay jigéen ba pare, yow yaay ñëw di dóoraate noonu naan da ngay joxe leçon de, pourtant yaa ngi koy def. Pourquoi? Ah xarit, loolu moom bu ci tiit, bu ci ragal, ni nga ko waxee noonu c'est très bien. Dama ne la bu ñëwee wax ko seen waa kër, yow nga yóbbu ko police.
Ah xanaa non, ñu dóor yi metti woon na may des na.
Yow tam ñu dóor la nga toog di xullee noonu, demoo dénoncé ko, demoo porter plainte. Kii li muy ree laa
Su ma porté plainte mooy su ma porté plainte ñu téewaale man mooy wax.
Lan lañ lay téewaale, loo def?
Ah man li ñuy tere homosexualité Sénégal bi.
Waa dóor tamit tere wuñ ko Sénégal.
Parce que dóor ak homosexualité bu gën a garaaw ci Sénégal.
Ah kon nag xayrun ma chérie.
Merci beaucoup ma besti, kon daal du ñëw.
Waa kay, ah du ñëw, kooku xalaatu ko sax, dalay menacé noonu rek en l'air.
Ah merci beaucoup.
Ki xamul sax fu muy taxaw, man dama sonn man ba pare boole kook ay deetaan.
Boo ko bëggee dama nga télécharger ko, parce que man awma ko. Mu freiné ko foofu. Mu wan ma yim ko jot a envoyé, xeetu yu graaw yoo xam ne ay macc ay la fa yoo xam ne. Léegi man ni sama copine bi da ngay foncé, parce que lii du preuve. Da ngay foncé, su la waxatee genre discussion yi nga dugg ci ak moom, nga xool moom lan mooy réaction am.
IPC à chaque fois guddi gi su ma tëddee ci chambre bi, xam nga université boobu ñëppay bokk chambre.
Waaw.
Dafay am benn copine ba dellu chambre boobu, à chaque fois guddi rek da lay taxaw di la tiim.
Pardon?
Da lay tiim, du nelaw te bët yi day xonk cooy.
Mu taxaw tiim la, yow nga tëdd di nelaw.
Et là un jour ba jug di sawi ji, gis ko mu taxaw, ba ne ko yow diw looy taxaw fii? Ba damay xool looy nelawee.
Eh?
À chaque fois la bu ko defee, parce que ko def benn élève boo xam ne kooku dafa fat ba mujjee naa décédé.
Ah léegi yow.
Depuis loolu ba tey gisatuñ ko, déggatuñ ko.
Léegi.
Dañoo demoon si baar.
Da ngeen demoon?
Damaa demoon si benn baar parce que temps yooyu dafa sama pititu biir bi dafa yëkku ba ñibbi suñ kër. Ma dem si benn baara mu ne ma am na benn kii boo xam te ne du nit, nitu guddi la.
Waaw.
Es bi waaye bi si damaa jaaxle la, sama biir bi day metti te su ma xasee sa ji day continuer, sama règle yi day tegloo.
Ah yow an sa waa kër moom duñ jóg ci yow balaa làmbaay di ñaaw.
Dem nañ fu nekk, dem nañ fu nekk baay bis bi ñu ne ma tànk ndaw soosu ñëwul indi woole ko sa kii bi du mën a arrêté. Damaa sonn baay bis bi.
Ñu ne la tànk?
Tànk ndaw soosu ñëwul, affaire bi du normal parce que moom moo la ko moo ko téye.
Ana ndaw sax?
Yaa ngi may dégg baa bis?
Waaw.
Gisuñu ko depuis loolu, gisuñu ko, dégguñu ko. Is man xaw ma lan laa war a def.
Ndaw si tiimaate noonu ngeen gisul ndaw si tiimaate?
Kooku la gisatul waaye bis depuis loolu gisuñu ko, dégguñu ko.
Fu ndaw sa dugg?
Loolu lañ xamul, fu nekk war na numéro bi woo naa ko demul. Est-ce que damaa jaaxal, xaw ma lan laa war a def. Sama jàng sax dafay yàqu, sonn, damaa sonn. Est bi dafa jaaxle, xaw ma lan laa war a def ay bis.
Kii tama bloqué ko.
Allo, allo.
Xaaral xarit, ma bloqué kii nii, voilà. Ah, c'est bon ma chérie.
Oui.
Sëriñ boobu moom dongu nekku fi sëriñ, demal xooli keneen. Balaa nga yow tamit xam nga kële xaw ma lan lañ ko def ba mu nax saay. Yow tamit say mbokk bul nangu ñu ñàkk la yow tamit. Na say mbokk dem xooli feneen beneen mara ba xam moom lu muy wax. Ah, àdduna wóorul di.
Sonn naa.
Ii ma chérie, na say mbokk jug ci lii, na say mbokk jug ci lii parce que ah man mii sa tiital naa la.
Imagine un mois bi di nga fi gis deux fois sa règle, dafa métti. Te day sañe du arrêté.
Te dem nga hôpital xool lu xew ba pare balaa ngay jéem
Dem naa hôpital, gisuñu dara. Gisuñu dara hôpital, def naa rajo, analyse, gisuñu dara.
Ñu ne amoon endométriose, du fibrome, du rien.
Léegi awutu ànduma dara. Résultat yi génn la, sëriñ ba ma dem loolu lañ koy wax.
Yi moom doy na waar di xarit.
Te sa papa dafa gëm genre yooyu.
Sa papa bu ko gëmul Dama ne sa papa bu gëmul genre yooyu it, bu dee di am mara day taal, yow mi yi la ñuy fiddaaw, waaye du sa papa.
genre yooyu.
Kon nag jógal ci lii, bul bàyyi mu sedd. Na sa yaay ànd ak yow ñu dem defal la ay sangat. Xanaa yéen amu leen ay tuur?
Non, ñun amuñu ay tuur.
C'est dommage hein, tuur dafa baax de, tuur dafa baax ci famille. Ah ma chérie, man je sais pas quoi d'autre te dire, courage. Yàlla koy wax affaire dëmm moom, wax dëgg Yàlla ay dëmm ak ay nooxu moom bañ naa ko ba dama ko duma ko sax waxtaanee tellement que sujet bu sensible la. Allo, juge la jox la sa sentence ndax doomaraam nga wala ñu bàyyi la fa abadan daay man kenn du la juge. Allo.
Allo, oui, may Bessie, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
May Bessie de dafa am benn cas bu ma la indil, bëgg ci nga xelal ma ci.
Waa, mais dégguñu la xarit.
Maa ngi wax bu baax de, déggoo leen ma?
Waa, nii baax na, bul wàccaat, wax wax.
Ok, dafa fekk ni ay jamono ci ginnaaw fële mës naa la woo benn jour. Di la wax ni dama nekk ak sama jëkkër, mu may fiire fiire bu metti metti, amul ci man confiance, wóoluwuma. Ba nga ni ma woon xanaa dangaa mësoon a marié, man la si mësoon naa marié. Mais ba tey loolu taxul mu war a perte ci man confiance parce que nekkuma jigéen bu ñàkk fayda.
Waa si.
Après nga ne ma kon jëlal sa décision bopp nga lijjanti ko, bu jaree nga tas sëy bi sax nga tas ko, ndax bul nekk góor boo xam ne wóoluw la.
Maa ko wax, samay wax la.
May bés depuis loolu nag maa ngi ci sëy bi de, boole lu ma neex, boole lu ma naqari. Chaque jour nag bu ma yaakaaree day changé, jour boobu la gën a pur. Waaye li ci gën a neex mooy yëf yi fiiraange mi bàyyiw ko nag de. Man xam naa ni bàyyiw ko te am naa samay preuve yu leer naa ñi xam ne man daf may fiire te li may def tegu ko fenn, day def lu ko neex kase parce que xawma ci lu ñàkk fayda. Mais dafa am sama benn copine boo xam ne kooku sama meilleur ami la. Bañ na ko ba sama jëkkër ñàkk ma respecté, moo tax des fois day dem ci samay xarit sax di wax ak ñoom ci man, naan sama jabar waxtaanal leen maak moom ak waxal leen ma ko ni mu changé affaire yeeg man daal di wax ay wax yu ñàkk fayda. Benn jour muy fan yi ci ginnaaw dama toog mu wax ma lu ma metti, mu metti ma, ma toog triste. Sama copine bi ñëw, ma expliqué ko, mu ni ma man de dama lay bañ a wax loo xam ni dafay tas sa sëy. Ma ne ko man sëy bi dama cee pare, soxlaatuma ci dara parce que kii teg na ma stress, sonal na ma, dama xamul fan lay jaar rek. Mun ma monte de sa jëkkër man des fois day wax ak man yenn sujet yoo xam ne xam naa ne su ma ko ci fekk si xam naa fi mu jëm. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu wan ma sama jëkkër envoyé ko sticker, mooy sticker yu caga yooyu noonu. Mu envoyé ko naan ko dama bëgg boo ci amee yu bari nga envoyé ma ko parce que des fois sa copine damay combat ak moom, mu may envoyé yi du ma am yu ma koy delloo. Ma ne ko man nii, Sama copine ne ma waaw, mais sama copine daf ne ko man boo ko bëggee dama nga télécharger ko parce que man aw ma ko. Mu freiné ko foofu. Mu wan ma yim ko jot a envoyé, xeetu yu graaw yoo xam ne ay macc ay lëf ak yoo xam ne. Léegi man ni sama copine bi da ngay foncé parce que lii du preuve, da ngay foncé su la waxatee genre discussion yi nga dugg ci ak moom, nga xool moom lan mooy réaction am. Sama copine bi ne ma wóor na, ma ne ko maa la ko sant, defal ma loolu. Liñ naan nag ko Yàlla na la weer may bés, xaw ma ñoom ñaar fu ñu commencé seen débat ba mu commencé di envoyé sama copine bi audio boo xam ne naan ko dama bëgg nga envoyé ma sa lëf bu duuf bi ma xool ak sa weeni.
Awra woddul kàddu yi waa mag yaa ngi toog.
Waa Awra.
Waaw.
Sama copine bi dajalewaat audio yi yëpp envoyé ma ko, ma téye ko nii. Instant yi nag nu ma war a def laa xamul.
Man damaa xamul looy def ak waa ji, ma chérie. Chaque jour dañu nar a andil kaaw waa ji nga xam ne.
Non, xam nga instant yi yor naa ko, mais dama ni naa laaj may besti parce que xam nga tey yow sénégalais.
Tidiane tey daa tëdd rek sieste, tey daa tëdd rek nelaw Noonu di nelaw, waaw.
Sénégalais may besti. Am na ñoo xam ne dañ lay juger, yow xam nga Yàlla xam na, mais tey nga yor nga comme ça nu ma ko mën a waxee, nga dugg ci sa yàggagul, nga bëgg ci génn, dafay doon lu tiis te amoo preuve, amoo dara, parce que moo nekk nit koo xam ne li muy wane ak li muy def bokkul. Yaru na ba ñëpp yaru lañ xam ci moom. Parce que xam nga koroog loolu laa expliqué woon, mais lii dafa ñëw dalaat sama kaw nag. Man yor naa preuve yi, léegi ma ni xam ma laaj may bés ba xam nan laa ko war a utiliser. Damay woo ay famille am wax leen ko, damay dem sama famille tegal leen ko, wala dama koy woo moom mi ndey mbi gi ma wax ko ko.
Ma chérie, yàgg waa ji sarax leen ma, bu leen ñëwati sama live, ma sonn man, épisode yu dul jeex mukk. Ah, allo, allo.
Oui, my bestie.
Oui.
Man de ma am sama kaaw bopp.
Ça va xarit, yaa ngi si jàmm? Noo fanaano?
Maa ngi si jàmm bu baax. My bestie, man daal dafa am waay.
Waaw.
Waa ji daal dafa ma takkoon, nekk te waa ji arnaqueur la.
Waaw.
My bestie, waa ji bu la gis, boo ko gisee yow danga naan kii macha Allah intellectuel la. Nekk te my bestie, waa ji liggéey sax defu ko.
Waaw, déggul day.
My bestie, mu doon am jour ba ma takkee. Kan kese la andi, après mu ne dañ ko may quelque temps, mu ñëw dajale andil ma warugal bi.
Am na ñuy def noonu, waaw.
My bestie, ñëpp sama famille bi ñëpp a contre ma, sama yaay dégg lu nekk. Te waa ji dafa amoon beneen jabar ba am ak moom ñaari doom. Te da doon jàpp jabar ji di ko dóor, di ko maltraité.
Waaw.
Man tamit xaw ma, mu ñëw expliqué ma ne ma waaw sama jabar dafa bon, dama ko doon fekk muy def na ko su dul noonu fi rek, expliqué ma daal ba ma am ñeewantal ci moom ak yërmande. Daay bis ci 10 15 ans laa am. Barki alxuraan, moom mu am 40 ans. My bestie, man ak moom, my bestie, ma jékki-jékki waa ji changé. My bestie, waa ji di changé humour. Fa ma luye woon, my bestie, dama rus. Xoolal, daf ma dóoroon ba toj sama bopp. Ñu ñaw ko.
Lum la dóoree noonu ba toj sa bopp bi?
Daf ma bumax ci fenêtre. My bestie, ma cri. Billaahi, dëkkandoo ya ma dëkkandoo woon ñëpp ñëw. Mu tëj ma si néeg ne garaawul garaawul. Après ñu dem hôpital parce que sama bopp bi da doon saigné. My bestie, bi ñu demee hôpital, xam nga lan la leen wax? Bi ñu ko laajee lan moo ko def nii, mu ne leen dafa doon miir, dafa feebar fan yii yëpp. Sama yaay ñëw di laajte, mu ne ko waaw dafa feebar temps yëpp lekkul, xam naa loolu moo tax. Après affaire bi jaaxal ma. Sama yaay ne ma waa booy sëy da ngay muñ.
Like leen.
Expliqué rek, xam nga.
TikTok dem leen 1 million ñu tëj commentaire yi. YouTube like woo leen de, yokku leen like yi waa.
Xam nga mère bi am mais parfois mère yi duñu comprendre yow li ngay dund. Bu ñëwee arrangé, my bestie, boo ko gisee danga naan non, kii moo gën a yaaram.
Te yow it boobu yëpp sa gémmiñ gi dañ koo ñawoon daal ba munoo wax dëgg bi.
Ah, parce que daf ma marabute.
Ah, ok.
Boo ko gisee laa la wax, il est sérieux telle sorte que munoo comprendre. My bestie, mu takki ma un an. Nekkete biir un an yooyu noonu dafa takk takk suuf benn femme bu divorcé ba am quatre femmes.
Ba am quatre gosses kay, quatre enfants.
Quatre enfants laa la wax yu magum jëm nga xam ne doomam yi ñoom ñoo ma mag.
Waaw.
May bis mu takk ko takk suuf, yëguma ko.
Noo ko yéegi?
Takk na ko 3 mois.
Bàyyi leen jàmbur.
Sama papa dafa am connaissance ci dëkk bi. Sama papa di dox ci mbedd mi rek, un daje mbokku femme bi. Mu ne ko: "Yow, sa doom bi aawa la wala ñaareel?" Sama papa ne ko: "Sama doom kay aawa la ko." Mu ne ko: "Non, non, sa doom ñaareel la, parce que sama mbokk bi diw moo ko takk jëkkëram." May bés wax jëmi pour sama yaay yëg ko, ñu ñëw, man xam dara, man imbécile bi ma nekk. Mu woo ma ci sens bi, fekk sama papa woo na ko ne ko: "Yow, li nga def noo ko defee?" Mu woo ma ci sens bi dama waa dama bëgg nga dem sama benn kër grande sœur bi, sama jëkkër bi kooku moo si nekkoon sama xarit. Mu ne ma soo ngeen waxtaan, dafa am lu ma la war a wax. Nekkate sœur bi ñoom ñëpp xam nañ ko. May bis ñu ma koy nëbb, suñu ma gisee di reetaan, nekkate ñoom ñëpp yëgoon nañ takk bi, bañ ma koo wax.
Ok.
Ma dem foofu, fekk maa ngi nekk en état de un mois.
Waaw.
May si toog, mu ne ma dafa am la xew. Ma ne ko: "Lan moo xew?" Mu ne ma diw daal dafa mujjee takk xale bu jigéen. Man ko: "Kan la takk?" Mu ne ma diw. Fekk ma doon naa gis seen discussion et tout ça.
Bilaay, yow kii wax na dëgg ne Mimi nee na kon du takk suuf. Bu dee ñëpp yéeg nañ ko, loolu du takk suuf. Yow yaa ko yéegul, mais du takk suuf. Takk suuf mooy loo xam ne kenn yéegu ko fenn ku dul jëkkër ji takk ak jabar ak mbokk sous-marin daal. Waaye takk suuf boo xam ne àdduna bi yëpp yéeg nañ ko ba mu des yow, yow kay yaa ko yëgul, waaye loolu du takk suuf.
Non, non, mbokk yi ñoom yëguñu ko woon, après lañ koy door a yëg. Parce que mbokk yi ñoom ñoo takki woon femme bi de, ñeneen ñoo dem takki woon femme bi.
Tu es sûr que mbokk yi yëguñu ko woon?
Wallahi, mbokk yi yëguñu, parce que mbokk yi ñoom ñëpp man lañu àndaloon.
Ah, kon xayrul, kon kay c'est bien, xarit.
Mais yow ma esti li si gën a neex mooy mu wax ma lool, ma dem sëram bi expliqué ma ko, ma am bis fekk maa ngi nekk en état, mu ñëw ñu xuloo si, xeex si bu ba ma xaat ma, ma dem hôpital, ma perte sama doom. Ma ne dama koy porter plainte, mbokk yi ñëw suñu ko def arrangement ne non, nañ si xool. Sama papa ne ma waa comme lii la, garaaw, nañ ko bàyyi. Ma ñaan ko baat, may bés nee na du ma may baat, te man fu mu ne dama sonn ci sëy bi. Waa ji luus na, liggéeyul, arnaqueur la. Bu jugee da lay tàggu ne maa ngi liggéey, parce que ba may takk daf ma waxoon day liggéey si wàllu bâtiment si lay liggéey, dafay am sànce. Waa ji lebloo ma dëkk bi yëpp. Nekk billaahi, nekkate waa ji arnaqueur la, day sàcc, ñu koy tëj. Ñu mu après ñu tëj ko quelques jours, woowu ma message ma yónneewu ma lu ma jox doomam yi.
Yow yaa ngi ci sëy bi ba léegi?
Fu mu ne nii maa ngi suñu ko, waa ji nee na du ma may sama baat. Dem naa tribunal, def naa lépp, waa ji nee na du ma may sama baat. Tribunal la ñu war a dem prochaine fois, parce que dañoo demoon ñu renvoyé ñëwaat.
Waaw, kon kay c'est bien, comme dem nga ba tribunal kay, ma chérie, c'est bien.
Waaye waa ji arnaqueur la, sàcc la, day dugg si këru jàmbur di sàcc ay matériel di ko jaay. May biste waa ji liggéeyul, amul métier. Xale jigéen nañ def attention bu baax si góor ñi ñuy dugg.
Waaw, yow de mën ngaa conseiller moom, parce que yaa ko dund. Waa yow moom bu la neexee conseiller, waa ñëwal.
May bisti ki yàq na sama àdduna, may bisti.
Yii jooy sarax ma, bàyyil ba wàcc nga jooy. Waa conseiller, continuer conseiller.
Ma am sëye koo xam ne 48 ans am, ay rakk rakkaanam sax ñoo ma mag, mu yàq sama àdduna.
Ndeysaan.
May bisti fu mu ne ni xaw ma lan lay nduroo. May bisti boo ma gisee comme bant, te bi may bëgg ñëpp ma bëggoon.
Déggal li.
Waa ji
ay vampire lañ de, dañuy macc sa deret gi ba nga niroog siika miika. Sa xëyaay rek mooy génn.
Ba ma sonn, waa ji di ma dóor, di ma maltraité, di ma def loo xam ne parfois damay rus sax nit damay romb laaj ma lan moo la dal.
Ndeysaan.
Ay gis te xale jigéen nañ def attention si nit ñi ñi nekkal, parce que waa ji li ma woon, yow mii sa may bis boo ko gisoon danga naa ma noo kii il est très sérieux.
Dëgg la, yow dafa am ñoo xam ne yooyu la ñuy def de, am na wa moo tax man bugguma nit ku parfait trop, bugguma ko, bugguma ko. Nit koo xam ne amoo benn sikk ngay wane ne tu es trop parfait, que ne yow dara mënuñu la ko reprocher. Nit kooku non, j'aime pas. Fii ñëpp a am sikk.
Bi ma waxee ñoom sama yaay li ma waa ji Dundaloon, mënuñu ko gëm, parce que waa ji li mu lay wax, buy ñëw sañse, xeeñ parfum, takk daala, takk ay lunettes, boo ko gisee na nga naan non kii macha Allah.
Miir sedd yooyu. Jërëjëf Collé, merci.